Wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Kon su ko defee it dañuy jublu ci li nga xam ne mooy liggéey bi. Moo tax góor Yàlla yi dagg cee ne yite paas, bàyyi mboolem lu jàppoon, ñëw wuyu ji sëriñ bi, muy teewlu kàddu Yàlla, muy ci li nga xam ne ci la leen Cheikh Moussa woo. Ndaxte li Cheikh Moussa wax mooy yonent bi dafa wax, Cheikh Tidiane wax, Serigne Touba wax, Alaaji Maalik wax, ma wax, te waxam joojee ak waxi góor ña doo ko xoolee lenn lay doon, amul différence. Moo tax daan da wax ne xawma yonentu laa de, xawma duma yonentu, waaye lañ leen joxoon moom lañ ma jox, harfin bi harfin. Kon leeral li nga xam ne moom la Cheikh Moussa wool ci jamono, te jamono yitewoo ko, mooy sabab bis bi, mooy sabab tànt bi, ndeem cant gi. Góor Yàlla yi moom delloo njukkal la, waaye nag baas bi suñ koy baas moom pour yenkewal jaam ñi, tegtal leen kàddu Yàlla, ba suñ fi jógee ku ko dégg jariñu, nar a jariñu jariñu, ndax loolu Yàlla waxoon yonent bi wooteel ci sama ndigal, waaye nag nekkul forcé, nekkul ku la neex nga dugal ko, may xool ku ma neex ma jubal ko. Yàlla na Yàlla jubal ñëpp ci barke Cheikh Moussa. Noo ngi jaare waa Kasaas, borom rajo bi neex bi, noo ngi leen di jaar, dañoo xelay fattu, noo ngi leen di jaar baax, di leen ndokkeel, di jaar Serigne Fallou Gueye mi nga xam ne moo ànd ak Cheikh Dame Kébé, bàyyee ko fële ca Canaba Seck. Noo ngi lay jaar baax, di la ndokkeel, di jaar mboolem koo xam ne teew na fi, xëy na ku lim doo matal, noo ngi jaar ñëpp di ndokkeel ñëpp. Kon su ko defee dañuy dugg ci li nga xam ne mooy liggéey bi, di woo kenn ci njabootu sëriñ bi muy Cheikh Malick Sow.
Wala wa hiya asalaamullahi aleykum wa rahmatan wa barakatan fi Seexina Cheikh Keba Kebe. Mbokki Kaarang, mbokk yi nga xam ne ñoo dëkkee fii ci gox bi, ñu ngi leen di nuyuwaat beneen yoon, di leen nuyu nuyu bu gën ci nuyoo yi, muy nuyu islam, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jël suñu nuyoo rek teg ko ci loxo Baye Malick Ndiaye, mu wisaare ko ci képp koo xam ne dafa dëkkee ci gox bi. Su ko defee mbokk yi nga xam ne ñoo bokk diine ji, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen nuyu baat bi nga xam ne moo gën ci baati, mooy baat bi nga xam ne moo gën a gaaw a kawe kullu kàddu goo xam ne nit ki mu ngi koy wax, muy baatub laa ilaha illallah. Di leen wax ne rek asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imam, nga jël kàddu googu rek tasaare ko ci képp koo xam ne mu ngi julli sa gannaaw wala mu ngi julli ci beneen. Waaye képp ki wax ashadu an laa ilaha illallahu rek, di wax ashadu anna wa ashadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Su ko defee kon ñu ngi jël nuyu boobu rek di ko jox imam. Kon defe naa dëkk bi bu ñu nuyoo ki nga xam ne mooy imam bi ak ki nga xam ne mooy kilifa gi fii si dëkk bi, su ko defee kon dafa mel ni nuyu nañ waa dëkk bi yëpp. Di ñaanal suñu sang bu tedd ba muy Seydina Cheikh Keba Kebe mi nga xam ne man maay wax ne suñ koy wax jërëjëf lum ñu defal la, waaye ñun duñu sant ku ñu defalu dara. Kuñ sant rek am na lu mu def ci ñun. Cheikh Keba dafa am lu mu def ci ñun.
Képp ku topp sëriñ mu la man di yóbbu ci Yàlla, nga topp ci naan tëb te mu naan tëb tëb, man maay doomi diw. Cheikh Moussa naan doomi diw Rakel la, Rakel xare ak nay ak mbaam yi ñoo ko moom.
Man lu tax ma wax loolu, day mosoon a toog ci jamono am nu mu demee woon. Man moo tax ala kulli haal dañ war a liggéey ci toolu Yàlla bi, ndax koo xam ne bi ma sëriñ bi di wax ne ñëwal jogal ñëw ñu ànd liggéey ci Yàlla, bés boobu dafa fekk man ñu ngi may ekkati ci lal. Yàlla dimbali ma ma mën a wax suma kàddu, ma jël suma téléphone ma woote. Mu ne ma déedéet, jogal nga ñëw ñu ànd liggéeyal ci Yàlla. Lu ma jooyloo mu dem bàyyi ma man ma nekk.
Waaye ñu xam ne liggéey bii nga xam ne tey moom la fi samp, képp koo xam ne góor Yàlla nga rek, defe naa sa oote lii la woon. Tey rek maa ngi koy jërëjëf, jërëjëf ku baax, jërëjëf, jërëjëf, hakasa, jërëjëf, hakasa, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ndax tey rek maa ngi koy wax si suba, dama wax ne sëriñ naa Cheikh Keba Kebe woowut ñu woon ne kaay ma jàngal leen, daf ñu woowoon ne kaay leen ma yóbbu leen ci Yàlla, bu ngeen àggee ma wan leen Yàlla, bu ngeen gisee Yàlla ma wan leen toolam bi ngeen liggéeyal. Def na ko. Moo tax woowut ñu woon ci kaay ma jàngal leen de. Bépp xeetu jaamu Yàlla yii ñu koy def suñ kër bàyyi, si suñ roñ bàyyi lañ ko mane. Man keroog bi may dem di jël baat bi ci moom, dañoo xëccoo man ak moom, mu ne ma du ma la ko jox, ma ne ko dinga ma ko jox, ñu xëccoo ba mu yàgg mu génne dàlla mi jox ma ko, na ma demal jàpp. Ma jàpp ba seet, mu ne ma dinaa la jàngal Alxuraan si 3 fan. Xam nga bu ma waxee ne jàng ma, nit ñi duñ ko gëm. Mu ne ma yow 3 fan laa la may ma jàngal la Alxuraan ba fu la foo taxaw bu la neexee nga wax ci Alxuraan te kenn du ko dindi. Moo tax ma ne woowu ñu kaay ma jàngal leen. Keroog bi ma feebar bi dalee may dem, ma ne ko li ma waxoon yaa ma noonu danga ma jàngal si 3 fan te man maa ngi dem bàyyi la fi. Mu ne ma yow soo bëggoon këyit nga ma xamanteeg kenn ci gouvernement bi nga war a dem ndax jeex na ma ànd ak yow. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma lan laay dem? Ma ne ko jël sa téléphone woote. Mu ne ma demal. Kon liggéey bi mu liggéey, jëmmam dafa xeebu woon, waaye lim liggéey néew na ku ko liggéey ci Yàlla. Léegi nag sëriñ boo dem da lay dem jàngaloo ci, waaye ndax est-ce que du xam-xam moo fi indi njàng? Est-ce que du xam-xam moo fi indi téere bi? Téere bi xam-xam daf koo jiitu. Qad jaakum minallahi nuurun wa kitaabun mubin. Yàlla ne leer jóge na ci man Yàlla ñëw ci yéen, wa kitaabun mubinun, ba pare kitaab bi door di ñëw te mooy téere bii ñuy jàng. Xanaa kon kay xam nañ ne kon leer moo tax boo demee tey si suñu mbokki tijaan yi ñu ngi koy wax, nee na duñ koy wax seen tànt yi na Cheikh Ahmad Tidiane de am na 33 sëriñ, te si juróom-ñaari at ci la mokkal Alxuraan, si juróom-ñaari at ci la xam lépp lu ñuy bind. Ma ne lu mu doon uti si sëriñ, lan la doon uti? Leer la amutoon, loolu la doon uti. Leer googu noonu nag keroog biñ ko tijjee ci moom, maay wax ma ne toujours salaatul faatiha mi ñuy jàng sax dañ ko waroon a jàngat, parce que Cheikh Ahmad Tidiane daf ko indi mu nekk sëriñ comme ni yonent Yàlla Muhammad rañaanee indi julli mu doon sëriñ si jullit. Su fekkoon ne salaatul faatiha moom la yaakaaroon, fan ban escalier la jaar, ana ban oto, ana ban waruwaay la war ba àgg ci Yàlla, ba gisante maama yonent Yàlla Muhammad mu koy jox salaatul faatiha, lan la? Problème bu ñu am dafa am sëriñ boo xam ne nit ñi dañ koo àkk, xamul li ko nit ñi toppee. Am sëriñ boo xam ne ma taalibe boo xam ne dafa topp sëriñ bi te laajit ko Yàlla. Moo tax dafa sëriñ bi am na sëriñ soo xam ne dañ juum, am taalibe yoo xam ne juum nañ. Taalibe yi indi yenn taalibe yi problème nag mooy ñi ñëw toog ci ron sëriñ bi mel ni kuy xaar dara te dara nekku fa. Ku leen gis foog ne fii dara moom fi. Yàlla mi la sàkk. Moo tax dama ko wax ci benn bërëb, benn góor ma ne ñu ne ma ne hadis boobu ngeen di jëfandikoo muy hadisul qudsi. Ma ne ko hadisul qudsi kay moo gën a wér Alxuraan. Wax boo xam ne amul intermédiaire ak wax boo xam ne dañ la ko yóbbanti kay, ñoom ñaar ban moo ci gën a wér? Hadisul qudsi Yàlla ak yónnent bi la, hadis Alxuraan Yàlla, Jibril, Muhammad, dafa am intermédiaire. Kon mu ne ma hadis bi wérul. Ma ne ko hadis kay xanaa bu ci Alxuraan waxee lu niroog moom kay xanaa wér na. Day na taxrifoon yi xam leen ma xam la njëkk an tax bu dooni ngeen may jaamu, in lam yaxrifoon yi su ngeen ma xamut, mu dal di la laaj na la kay fa tax bu dooni, ana nooy def ba jaamu.
Te pourtant jaamu rek, wa maa xalaqtul jinni wal insa illaa liya'buduuni, lu dul jaamu taxul ngeen ñëw fi. Waaye comme nag lu dul jaamu taxul ngeen ñëw fi, yow boo xëyee xëy si sa bopp, boo gontee sa gonte sa bopp. Alaaji Malik ne wa naaru ko baakilu wa laylu ko naahimun wa hasaka fi dunya ka heesil bàyyi ma. Yow daal yaa ngi mel ne benn bàyyi ma boo xam ne boo xëyee lekk ba suur, boo xëyee ma lekk xëy sa biir bi lekk ba suur, wàcc ñëw lekk ba suur tëdd nelaw, bu ba setee maanaam nga dellu xëyaat dem utiwaat loolu lekk. Mu ne bëccëg bi jaamoo ci Yàlla, xamoonoo cee jaamu Yàlla, guddi bi nga ñëw fanaanee nelaw. Waaw, yow mi la Yàlla sàkk indi la si àdduna, maanaam yow ak yónnent Yàlla Muhammad Abdou Khadre Jilani ak yow ak ki nga xam ne mooy Cheikh Amadou Tidiane, Cheikh Amadou Bamba, Cheikh Moussa, sooy seen naa Cheikh Keba Kebe, kenn ku nekk benn mission ngeen ñëw si àdduna, mooy lan? Xam Yàlla, jaamu Yàlla. Benn mission ngeen jëm, xarfan bi xarfi. Moo tax waa ji bi ma ne Cheikh Moussa xutbu samaan la, mu ne ma ñaari xutbu duñ tombé jamono, parce que Cheikh Moussa tombé woon naa Baye Niass jamono, te jamono boobu Baye Niass mu ngi woote. Ma ne ko ne ñaari président fu ñu fekkantee jamono, ñaari xutbu mën nañoo fekkante jamono. Wér na. Ma ne mu ne ma loolu nu mu demee, ma ne ko demal ca yoonu diggante yonent Yàlla Souleymane ak Daouda. Diggante Souleymane ak Daouda, Souleymane bun Daouda jamono baayam dafa am koo xam ne da Souleymane dafa tukki, am problème bu xew ci dëkk bi. Léegi nag baayam ñu ñëw ci moom pour mu àtte. Waa ji lu tax lan la doon àtte? Waa ji dafa jël nagam yi dugal ko ci toolu jàmbur bi, nag yi lekk tool bi ba mu jeex. Léegi biñ ko lekkee nag, ñu ne léegi nañ dem ci su Daawuda mu àtte ñi. Biñ demee Daawuda di leen àtte, mu ne yow mi nga xam ne yaa moom nag yi te yàq toolu jàmbur bi, jëlal nag, yow mi moom tool bi, maanaam jëlal nañ jël sa tool bi jox ko borom nag yi, moom mi ko yàq, jël nag yi jox ko borom tool bi, mu dem dundalee ko njabootam gi. Bi Souleymane ñibbisee ñu wax ko na ko problème am na. Mu ne ban problème? Mu ne suma baay daal ma seen sa baay am na problème bu fi amoon, waaye moo ko àtte, waaye ni mu ko àttee tee na suñ xel. Mu ne nu mu àttee? Mu ne dafa jël borom nag yi jox ko borom tool bi, jël tool bi jox ko borom nag yi. Mu ne ooy leen gaay ma àtte waat leen, oo leen gaay ma àtte la waat leen. Ñu oo gaay, gaay ñëw. Mu laajte gaay, expliquer ko nu mu demee. Mu ne waaw, yow mi nga xam ne yaa moom tool bi, na nga jël nag yi waa ji dem di ci dundalaale sa njaboot. Yow mu moom tool nag yi nag, demal nga roose tool bi waa yi, su melaatee nu meloon nga delloo ko ko, jël sa nag. Ah, gars yi ne déet, léegi moom Daawuda dafa amatul xam-xam wala Souleymane moom lu mu demee? Déet, mu ne déedéet, ñoom ñëpp attey naa, jox naa leen hukman xam-xam wa xel man. Waaye lum la wax, fa fahamnaha Suleymaana ataynaahu hukuman wa xelman. Mu ne waaw, Daawuda am na xam-xam de, waaye foo leeku na Ablaye Wade, foo leeku na Macky Sall falu, Macky Sall foo leeku na Bassirou Diomaye Faye moo falu. Mooy atte lam daan atte, di dogal lam daan dogal. Mu ne kon Daawuda amoon na xam-xam, waaye nag dañ koo folli, maanaam fal Souleymane. Moo tax li Souleymane sañ ak lu mu xam xamu ko, ndax xamatul li dox ci palais bi, loolu moo tax. Kon Cheikh Moussa bi muy woote ci jamono si Baye Niass, jamono boobu Baye day wàcc muy yéeg. Mu ne noonu nga ko gisee, ma ne ko yow noo ko gisee? Parce que loolu rek moo am. Fu ñaari yónnenti dajee jamono, ñaari xutbu samaan dajee jamono, waaye nag ñoom ñaar duñ bokk toog ci chaise bi, kii day wàcc, kii yéeg. Moo tax Cheikh Moussa ne xaw ma yolliyu laa, xaw ma duuma ko, xaw ma xutbu laa, xaw ma duuma ko, xaw ma yónnenti laa, xaw ma duuma, waaye xarfan bi xarfi li mu leen joxoon loolu lañ ma jox, loolu la ñu Cheikh Keba jox, moom la ñu nàmpal. Waa ji ne ma hadis bi wérul, ma ne ko tax Yàlla comme daf la laaj yow kay, su fekkee da ngaa bëgg a jaamu Yàlla, waaye tontul Yàlla na ko ne du ma la xam, waaye nii laa lay jaamoo, waaye doo tontu de.
Alquran ñëw si suratu Muhammad ne faxlam annahu laa ilaha illallahu wastaghfir li sanbika wa lil muminina wal muminaati. Ah, taxrifoo nii mu ne xam ko xam la njax am tax bu dooni ngay jaam. Ah, faxlam lu muy tekki, lu muy tekki xamal. Mu ne looy xam annahu lii, ñu ne ko lan la, mu ne laa ilaha illallah. Waa léegi laa ilaha illallah suñ tuddoon fii ku fi romb loo nekk nekk jaayil wala loo ñàkk ñàkk xam dara di nga ne ñii de turu Yàlla wi la ñuy tudd, waaye doo wane turu baay diw sàngam yi la ñoo wax. Kon comme Yàlla da nga koy xam, Yàlla santaane ñu xam ko. Léegi nag képp koo xam ne da ngaa gàntal loolu, bu la neexee jullil, wóoral na tam ajal Màkka, loo def Yàlla soxlawul ko. Parce que lu tax ci bokkaale ngay dëkk. Yaa ayyuhal lazina amanu innamal musrikuuna najisun. Gars yi di ko fee si am na ñu koy firee ñu ne yéeféere. Ma ne waxul yaa ayyuhal lazina kaafaru, yaa ayyuhal kaafiruuna waxul lool. Yaa ayyuhal lazina amanu, yéen jullit yi la wax, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dugg ci jumaa yee jàkka yi, maanaam di dem di ajaga dikk, di jàng Alxuraan, di takk sëy, di liggéey, maanaam bépp xeetu jaamu Yàlla ngeen ciy góorgóorlu. Mu ne yéen ñooy lay wax ne képp ku ci bokkaale Yàlla najisun sobe nga, te sobe bu nekk sa yére bi mënoo jaamu Yàlla. Kon yow sa jëmm ji bu demee ba doon jëmmi sobe, ndax di nga jaamu Yàlla gërëm? Pourtant lii rek Yàlla bëgg ñu dimbale nag ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila, di joxoñ boppam, di joxoñ Cheikh al Murabbi. Ittaqullaha wabtaqu ilayhi alwasila. Man maay wax ma ne Yàlla de seen naa see Keba Kebe moom la ñu doon joxoñ. Waaye bi mu ne yaa ayyuhal lazina ittaqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, ma ne bii de Yàlla boppam lay joxoñ. Waaw, Cheikh Keba mu ne gis nga esal, soo bëggee xam, soo bëgg xam wasila, mu ne mu mel esal, soo bëggee egg ci mango gi nii mu tëla, mu am doom yu neex yu ñor yu baax yu nekk ci kaw, nga bëgg ci egg jëriñu ci te daf la cóog mu tëla, mu ne demal nga ut seel wét ko ci mango gi, nga dox ci escalier par escalier, escalier par escalier ba egg ci kaw mango gi, witt ci doom yi, lekk ba suur, waa ji dugal sa poos yi, wàcc naan jërëjëf seel gi ma jaar ba jëriñu ci mango gi. Loolu mooy Cheikh al Murabbi. Mu ne kon nag yéen ñëpp yaa ayyuhal lazina ittaqullaha haqqa tuqaati, ah ragal nga Yàlla. Waaw, mu ne dëgg dëgg ragal de. Mu ne yaa ayyuhal lazina ittaqullaha haqqa tuqaati, mooy ne gannaaw bi nga ragalee Yàlla, mën a julli, mën a war, mën a natt ba asaka, jàng alquran, xam lépp nuñ koy defee, xam maanaam xeeti sariya yëpp, mu ne la fexeel nga xam sa borom. Sariya kese mënut a jaamu Yàlla, moom kenn mënut a jaamu Yàlla. Serigne Keba moo daan wax ne su fekkoon ne sariya moo ñu yóbbu àjjana, Afrique duñ dem. Mu ne kon waxuma la, mu ne waa Afrique duñ dem. Wa katabna alayhim fiha anna nafsa bi nafsi wal hayna bil hayni wal anfa bil anfi wa juruha qisaas faman tasaddaqa bi fa huwa kafaratun faman lam yahkum bima anzala laahu fa ulaa'ika humu zalimun. Mu ne lii nii fan lañ koy àtte? Waa Touba ñu ngi koy àtte, waa Medina Baye ñu ngi koy àtte, waa Ndiassane ñu ngi koy wàcc. Fan lañ koy àtte ci Sénégal? Nañ ko wax. Ku bënn bëtëb jàmbur nañ ko bënn, ku jam nit ñu dert jam bi jam la ko, ku rey nit ñu rey la. Lii yëpp maanaam nañ wax fu ñu koy àtte. Te Yàlla na su ngeen ko deful te ngeen di dund sariya, képp ku ko def mu ne yow yéeféer nga. Ku àttewul àtte bi, fa man lam yaxkumu bi ma anzalallahu, àtte bi mu wàccele man Yàlla, képp ku ko teggi te ne da ngay dund sariya la, sariya mu ne la yow naafeq nga, yéeféer nga. Moo tax Cheikh Keba daa wax ne suñ bëggee mu baax nañ ut xaqiqa, suñ bëggee mu baax nañ ut xaqiqa. Moo tax mu ne kon nag dëgg dëgg ragal Yàlla mooy nit ki day xam boromam. Xam nga nit du ragal lu xamul. Nit ki am na ku ko fi doon wax léegi, nit mënut a ragal loo xamul. Bu fi jaan noonu tel mag ñi daw, xale yi toog, parce que lu tax xamuñ ko. Nit mënut a ragal loo xamul. Léegi nag Yàlla dafa wax ba pare, yenn yi ñu ne ko Yàlla wax nga dëgg, yenn yi ñu ne ko Yàlla gëmuñ la. Xam nga moom kenn du ko ñi ma wax lu nga wax amul, waaye dañ naan waaw, weddi ci xol nag Yàlla nag maanaam moom yéen yi la xam. Yàlla moo ne awal maa fi njëkk, ndax ba ma fee ñëw kenn new fi, ndax lu fi nekk maa ko fi indi.
Mu wax ko ci alxuraan ne lu fi ne nii yëpp maa ko fi indi. Képp ku ngeen yaakaar sampu ndëndëm, Yàlla moo sampu ndënd moo xam ne xam nga léegoo la ci làmb yi soo demee mbër sampu ndënd am mbër mu ñëw tel ko, waaye Yàlla bi mu sampee ndëndam bi ba léegi kenn telu ko. Baay, est-ce que doo leen ko dalal ci toogu yi? Tant mi di ko wax ne dalal ak jàmm, muy Baay Adama Cissé mi nga xam ne moo fi teew teewaayam, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool, ndax tant bi moom miin na ko. Di ko ñaanal yàgg fi lool, di ñaanal suñu xalifa Baay Aliou Cheikh Yàlla defal ko wér gu toll noonu, waaye yàggal ko fi wér bu ànd ak wér, ñu ànd ak moom ci liggéey Cheikh Moussa bi. Baye Mor Loum, ñu ngi lay ziare bu baax, ñu ngi jéggalu, waroon nañ la nuyu ndax gis nañ sa tolluwaay ci tool bi. Su ko defee kon liggéey bi nga xam ne tey moom lañ dëgmal, ñu wax ne borom tool bi ñëw na saytu toolam, muy Cheikh Moussa Cissé, ndax al waladu sirrul abi, kon ñu ne doom mooy sekkere baayam. Su ko defee kon lii nga xam ne moom la ñuy wax, nga xam ne képp koo xam ne ragal nga Yàlla dëggi dëggi ragal, da ngay xam sa borom xam gu wér. Su ko defee ci biir xam gi nga ko xam noonu ci la ragal gi di tàbbee, ndax li ma doon wax rek, nit mënut a xam loo xam ne ragalut ko. Léegi Yàlla wax wax ne maa fi njëkk, ndax lépp lu fi ne man Yàlla maa ko fi indi. Yàlla da ma ne Yàlla dafa samp ndëndam. Léegi nag su ma waxee ku xam ndënd mi kenn moo ko tel nga wax ko. Yàlla ne xalaqa samawaati bi xayri hamadin tarawnaa wa alqaa fil ardi rawasiya an tamida bikum wa basa fiha min kulli dabbatin wa anzalna mina sama wa fa anbatna mina samaa'i maa fa anbatna fiha mina samaa'i maa fa anbatna fiha min kulli zawjin karim. Mu ne xalaqa maa bind samawaati asamaan bi xayri hamadin taraw naa wa alqaa fi ardi rawasiya. Ana yéen kan moo mën a gis asamaan si nga xam ne maa ko taaw, maa ko fi samp? Kan moo mën a gis taraw naa ngeen di xool gis fi benn poto boo xam ne moom laa ko def, te yéen ku mbaar boo deful poto mu daan. Yàlla ne samp naa asamaan te defaluma ko poto, waaye su fekkee ne defal naa ko poto, ku ko gis wane ko. Waaye Yàlla ne gis nga bu loolu noppee, maanaam suuf si man maa ko def, maanaam wa alqaa fi ardi rawasiya an tamida bikum, maa ko def nag, ma def ko mu am dëgër laay, ma samp ci ay pila mu dëgër lool. Suuf bi nu ñuy tourné, mu ne te suuf bi du xar, ngir lan? Maanaam bu mu rëngëj, ngir na lan? Bu mu màbbu ngeen di gaañu. Yàlla ne maa def lii, maa fi teg xar yi, def fi bëy, mooy min kulli daabatin, maa fi def lépp li yu ko man Yàlla maa ko fi def, maa fi def lépp lu ngeen fi gis. Yéen maa leen fi indi, indi fi xar yi, isi fi bëy yi, isi fi nag yi, isi fi mbaam yi, isi fi suuf si, ngelaw li, asamaan si, jant bi, lii yëpp Yàlla ne maa ko tracé. Lépp loo gis muy yëngu ak la koy yëngal lépp, man Yàlla maa ko boole wante indi ko fii nii. Waaye xam nga fu mu terminé ne xaasaa xalqullaay, lii de liggéeyu Yàlla la, man maa Yàlla, lii nag sama liggéey la. Waaw, dal ne fa aarooni nag maasa xalqu lasina min dooni bal saalimuuna fi dalaalin mubiin. Wan leen may ñi ngeen di wax ne ñoom ñoo leen di dig àjjana di Yàlla Yàlla lu seen kanam, mu ne ñooñu luñ fi def wan leen ma ko kay. Fa aarooni, wan leen ma maasa xalqu lasina, gaa yi nga xam ne maanaam min dooni duñ Yàlla, ana lan lañ fi def? Ñooy ana lan lañ fi def?
Mu ne xam nga lu xew, bal li fi nekk saalimoona da nga naa mën a tooñ, waaye fi de laalin mu biinoon réer gu bir moo leen dal, moo tax ngeen di tooñ Yàlla. Lii kay kenaa kay Yàlla leeral na. C'est que waa daa moo daa wax ne képp ku lay da ku la ne maa lay dugal aljana, mu ne mu lay nax nax yoo xam ne nëbbuwut, moo ko daan wax. Léegi su ko defee Yàlla ne awal maa fi njëkk, ñu ne Yàlla d'accord na yaa fi njëkk, mu ne aaxiru maa fi mujj, ndax lu fi nekk naa ko fi jëlee. Ñu ne ko waaw wax nga dëgg, ndax ñun suñ maam yi suñ maamaati maam yi yëpp Yàlla fi indi woon, rey nga leen bañ jeex, ñu toog seen bàmmeel di jooy, yow ku leen rey noonu yaay Yàlla, kon kay boo ne dang ñu fi jëlee kay wax nga dëgg, dang ñu fi jëlee, kon boo ñu fi jëlee bañ jeex yow kenn nga ne fi yaa fay mujj. Ñu ne aha. Yàlla ne baatinu maa nëbb. Ñu ne ko waaw kay wax nga dëgg, ndax ñun dund nañ ba am 70 at mosuñ laa gis, bët bu set ñu ngay dem sa néeg bi, ñu ne néeg bi mooy néegu Yàlla. May la yéen kan moo leen wax ne Yàlla passé wul 8 meetar? Kan moo leen wax ne Yàlla rëyaam bi passé wul hectare? Waaye néeg bi nag du néegu Yàlla, waaye néegu jaamookaay Yàlla la, ñoo ko tabaxal suñ bopp pour di ci jaamu Yàlla. Ma déggoon benn suñu baay mbay doon naan ciment bi tabax cité moo tabax kaso yi, waaye yaay seet fi ngay dëkkee. Mu ne 100 mètres carrés, waa jafa dëkk te nekkul kaso ak ki fa nekk nekk kaso. Allahu akbar. Yàlla ne mu ne ñun am nañ 70 at, 80 at, 100 at mosuñ laa gis yow Yàlla, yow kay Yàlla wax nga dëgg, kenn mënu laa gis. Yàlla ne waa saayiru maa feeñ. Ñu ne ko waaw, loolu lañ wax, parce que gone Yàlla feeñ na, ñu ne Yàlla kenn mënu koo gis. Wax Seck waa daa wax ne wax ngeen dëgg, kenn du gis Yàlla, nga ànd ak ku la ko wan. Mu ne da ngay ànd ak ku la ko wan. Te xoolal de, wasiwul kursiw samaawaati wal ardi, wasi ëpp na samaawaati asamaani juróom-ñaar wala ardi ak suufi juróom-ñaar. Man su ma seet bi mooy toog man Yàlla. Waaw léegi man su ma bëggoon a noppi si kaasu ataaya dina sotti. Ah pourtant maa ko ëpp moo tax. Waaw léegi nag lu tax Yàlla ëpp lu fi nekk yëpp, nga mën a gis lu fi nekk te mënoo gis Yàlla. Yàlla ne inna a'taynaakal kitaabu yaxrifuuna laaha kama yaxrifuuna abnaahum. Waaye wàcceel naa leen téere boo xam ne na ngeen ci gisee Yàlla comme ni ngeen di gisee lu ngeen am. An sa yaay mu ngi nii, an sa baay mu ngi nii, an seen kër mu ngi nii, an sa doom mu ngi nii, an sa jabar mu ngi nii, an sa oto bi mu ngi nii. Loo moom suñ la ko laajee anam nga wane ko, ñu ne la ana Yàlla mi la moom, ngay cëpp cëppali band solal daal dem uti ko, bàyyi rëy. Laa yadxulul janna hatta mu ne kenn du dugg aljana de lu dul ne yelli jël jamono nga jël gëléem dugal ko ci bën bën puso. Waaw, ma ne gëléem nu mu rëyee nga war koo dugal ci bën bën puso. Mooy la see amati yaa doon wax naa tata bi maahil xay bi in kunta saa sirri wa ilaa tay bi sirri wa bi saxri wa qaala imaamun kunta wa anta imaamuhu wa salli salaatul fajri fi hawlil hasri in kunta min fantay albari bil bahri. Jëlal géej gi dugal ko ci jéeri, labal ko jéeri ji, labal ko ci géej gi. Léegi nag jéeri ji ñun nu leen ko def ba labal ko ci jéeri ji nag, te ñun ci jéeri ji lañ taxaw. Cheikh Tidiane mu ne su fekkee góor Yàlla nga, luñ lay maqaama buñ lay woo, karaama bi ngay woote, di guddal maanaam kaala, di guddal kurus, di guddal marakis, maanaam di jaay daraja, mu ne nit ñi topp la ngay Yàlla Yàlla lu seen kanam. Bu ne su fekkee Cheikh ne lañ lay oote bu nekkee dëgg ci yow, tata ha bi maahil xay bi na nga laabee sa géeju maahul xay bu ga. Ñu ne géeju Dakar gi la, Cheikh Keba ne géeju Dakar gi ñëpp a ngi koy gis, ña fa dëkkee ñu ngi koy gis, gu Banjul gi tam waa Banjul ñu ngi koy gis, gu France gi waa France nga koy gis, gu Italie waa Italie nga koy gis. Waa maahul xay bi moom fu mu ne, ban dëkk nga ne, ban téere ngay jàng gis maahul xaybu, ban hadis ngay jàng gis maahul xaybu, ban tur Yàlla ngay téye xàgg ci maahul xaybu te yóbbuwuñ la. Cheikh ne su fekkee mënoo lool, na nga tim ci doj yi, jàpp ci ndox mi, nga raggu ci ndox mi, te xam ne yow nitu ordinaire nga. Ndeke kon nitu ordinaire ak sa ak nitu original dafa am ak ordinaire. Cheikh Tidiane moo ko wax, mu ne soo ko mën rek nitu ordinaire.
Mu ne su fekkee ne kenn nga ci góor Yàlla yi, mu ne imaam bi nekk ci sa kanam kabar ne allahu akbar, anta imaam woo nekkal imaamam, te yaa ngi nekk maamu nekk ca gannaaw te jiiteel imaam bi. Xam nga danay am ci saayir mooy ne soo tegee niiw bi moo la jiitu te yaa imaamam bi. Boo ko mënee te saayir ci saayir te mënoo ko ci baatin, ku la yaakaar boo ko tegee ci kanam doo ko mën a dimbale. Mu ne faxaa si salaatul xaarifina, lii mooy julli ñu àgg ci Yàlla. Mooy la waaja doon wax ne Cheikh Tidiane kay moo tëj wàllu wi. Ma ne ko yow de xamoo lu Yàlla wax. Ma ne ko yow de xamoo lu Yàlla wax. Ah yow Yàlla sàkk fi jaamam indi leen fi santaane jaamu Yàlla, santoon ko Cheikh mu nekkoon ci da ko def, mu xoo ay taalibeem ba léegi Cheikh wacc fi ay nit, ñu ne wàllu yu jeex na, léegi taalibe fu leen Cheikh jëmee ko. Affaire bi war nañ ko seetaat de. Mu ne lii mooy julli ñu àgg ci Yàlla. Ndeke kon julli ñu àgg ci Yàlla ak julli ñu àggu ci Yàlla du benn. Benn waaye daf ma ko def na li ngeen di wax ni wax yu rëy ay daanu di wax ngeen di wax. Ma ne ko ñi mën naa ñu jàpp ba set ñu ma ñu julli ñaari raak kenn ku ne ñu teg kaami fii, ma waat ne li ma wax dëgg la, nga waat ne waxuma dëgg, ñu seetaan ba déwén mu allier. Ñun amuñ ci compromise, xam nañ ne dëgg la. Soo wóoloo rek ñu waat, waaye doo ñëw. Cheikh mu ne nag su fekkee góor Yàlla nga, jëlal jéeri ji labal ko ci géej gi. Pourtant nag nit ki fekk géej gi labut, jéeri ji labut ci géej gi doo jëriñu. Moo tax yonent bi ne lam yelli jël fil malakuuti samaawaati wal ardi liman lam yuulaa maratayni. Du baax du sotti lu dul ne nga judduwaat. Yàlla indi ñu benn mbindeef ci kër gi mu jàngal ñu ko muy ganaar. Moo tax ji nga su la Yàlla indee ay mbindee ay bàyyi may ci kër gi ngay rendi di lekk, danger si nga nekk. Isuut ko pour nga cob ko de, daf la ko indil pour ne nga jàngee ci Yàlla, parce que téere bi Yàlla bi lañ wax. Waxuñ ne maanaam kii mu ngi ko doon wax turi Yàlla yi. Al imaam wax na ko fi léegi ne alquran mooy waxi Yàlla ci kaw suuf. Ma ne ñun ñooy jëfi Yàlla ci kaw suuf. Nañ xool nag jëf ak wax lu ci ëpp doole. Baye Daam fekkoon ne waxkat kese nga te doo jëf, foo waxatee duñ la naw, parce que lu ñu wax Baye Daam mi wax rek lay def waaye du jëf. Kon wax jëf moo ko ëpp doole. Dafa am loo xam ne dañ ko miin a wax ba ñimeetuñ koy daj, waaye nag ñun ci kër Cheikh Keba ñu koy daj. Jëf moo ëpp doole wax. Ah du général daf doon wax ne waaw maa ngi xaar ba ëllëg ba Yàlla di fay wax bàyyi jëf. Waaye xanaa waa ji de soo jëfee soo waxee ñu fay la 10 dalasi, waa ji su jëfee ay millions lañ koy fay. Léegi nag yow nga ne Yàlla kenn du ko gis. Waaw maa ngi ñëw de. Fàttewu ma ko de. Léegi yow da nga d'accord ne kenn maanaam mënut a gis Yàlla. Yàlla ne dañ may gis, nga ne déedéet. Ñu seetlu pour nit ki comprendre ne Yàlla nëbbu de, yow yaa feebar. Yàlla nëbbuwut waaye jaam bi moo feebar. Léegi nag feebar bi ko dal noo fekk wérul nit ki du gis Yàlla. Ah Cheikh Tidiane sax bañ na ba ne salaasen tuwaarifu na biha ya man soo taxawal am na julli goo ku ko taxawal maanaam da ngay xam sa borom te loo xam da nga koy gis. Ah ma ne nag Alaaji Omar Ndaw mu ne suhurukal xaqu laa yafa ala ahadin Suurukal mulki yaa saahiru yàllaahu. Ha mun sa ay man ndaw mu ne ji nga Yàlla mi ngeen di wax, yéen ñëpp a ngi koy gis, ñëpp a ko gis, amul kenn ku ko gisul. Mu ne yéen ñëpp a ngi koo gis waaye xamu leen ko. Léegoo léeg ngeen dox rek daje Yàlla waaye doo ko xam, mu dem bàyyi la. Góor Yàlla misaal nañ ko ba sonn naan bàyyil koo gis naan du moom, koo gis naan du moom, su waa ji ñëwee romb la. Mu ne sooru ko la àq borom melokaanu dëgg wi. Gaa yi di dof dof la rek naan ko koog mooy kan. Mu ne yaa saahiru xanaa aji feeñ. Ñu ne ko ñun ne xamuñ koog de. Mu ne Yàllaahu mooy Yàlla. Xanaa alaa yu man ndaw jaayil la. Sëriñ Tuubaa mu ne salaatan turi nii hunna wasaaw xiyaa nan la wax. Boo taxawalee julli gi, waaye est-ce que salawaatul xamsa la? Mu ne julli gi boo koy taxawal turi nii da nga koy gis. Hunnaa la waa de, waxu soo demee yomal xëy xam ne dañ ne hunnaa fii xiyaa nan ak sa ñaari bëti bopp. Waaw léegi Seex Ahmad Tijaan moom, Sëriñ Tuubaa moom dafa xamul dara wala la? Waaw nañ wax dëgg rek. Su fekkee nag ne murit kenn du gis Yàlla, weddi nga Sëriñ Tuubaa, baxal yoonu murit. Cheikh Tidiane ne dañ koy gis. Ah du Sëriñ Cheikh Tidiane dam ne du firtu dafatan min hadratil xayr fa saara awalil aaxir fa saara aaxiril awali fa surtout ana huwa huwa ana min haysu huwa la min haysu ana. Man daal aji jañ ji moo ma jañ ba ma nuur ba ma nuuree maa ngi nukkee maanaam ci géeju maawul xaybu gi. Man naan dem naa ba sama njëkk gi mooy sama mujj gi. Ñu daan ko wax Cheikh Ahmad Bamba naan ko foo jógee mu ne fu ma jëm, foo jëm mu ne fu ma jógee.
Mu ne maa xataxa du dog fi sarfin ci penku waa xarfi ak sow faso daan du dañ mukk ilaali Makka fi ñu jëmoon Makka ilaali saa sama si saay sama xadu la solo moo leen a xëy. Walim la ahaka xëy nu yow ma suma jëmmi tey jii xëy na Muhammad mooy jëmmi Muhammad sara royat na su roog roog Rasulullah gi fi ay këli ci suma jëmm ji falaw bu te su ngeen xamoon maa xendi li ne ci man Ibrahima Ñas la kafar la ngeen weddina ilaan beneen Yàlla si waay xamoon.
Jaajëf jaajëf. Kon lii mu nekk lu doy waar. Léegi nag tey moo tax ma ne ganaar bi ñëw ci kër gi léegi loolu murit yi ñoo ko moom, ndax Serigne Touba dafa oote màggal, ñu ne diggante nag ak gëlëm lañ wax. Waaw diggante naga la ginaar ba gëlëm loolu la wax. Xam nga ginaar dafa am jikko bu ne Cheikh Ahmad Bamba doo gis mu bind naa rendi leen xar yeeg bëy de, rey leen leen la wax. Waaw nañ leen reye, yi ñuy rey nag lañ war a xam fan lañ nekk. Waxu rendi leen leen de. Benn moo wax la ke ca mujj mooy gëlëm. Xam nga moom tur wi rek baaxut. Ah nañ wax rek boo gëlëmee di nga xam fi ngay dem. Moom benn tur bi baaxut. Ñaar gëlëm jikko bu bon la am, soo ko defee dara du ko fàtte, bu la jekkoo faat. Gëlëm du la jéggal, du fàtte. Xam nga loolu ba jullit bu ko yor baaxu la. Yonent mu ne faya aayut waaye si ñaaw jikko la bokk, ndax moom ci jéggale la rawee gaay. Bu fekkoon ne buñ ko tooñee mu fay moo gaay yëpp a yem, waaye lim leen mane da doon jéggal ki ko tooñ. Serigne Touba ñëw di ko roy ba nekk moom di jéggal ku ko tooñ. Cheikh Moussa di ko roy ba nekk moom di jéggal ku ko tooñ. Serigne Kéba di ko roy ba nekk moom di jéggal ku ko tooñ. Ku bëgg a àgg ñooñ fu ñu ne doo fay. Waaye yow ñooñu noonu Yàlla dëxëñ ko ci sa biir dana ko moytuloo, yow nga dem ren di toog rek di xawaare. Faroo la yow waroon ngay jàngal loolu. Léegi nag ganaar bi nen bii xoolal ëmm na ko ñaata fan mu xëy imbi ko ñu ne lii nen la, waaye mënut a jëriñu. Waaye ana kan kañ lay mën a jëriñu? Mooy bi nga xamee ne maanaam boof na ko. Léegi nag bépp sëriñ boo xam ne mënuloo boof comme ganaar bi ni muy boofee nenam bi, mënoo koo boofee sa taalibe, wallaay doo ko tojal, te boo ko tojal du jëriñ. Xam nga lu may des nga bu lay def. Ji nga su ganaar gi tojalee nen yey des ca gàmmu nga xam ne ay yoon lañ nekk, du nekk doom, loolu ngay doon. Dañ lay jëriñoo, doo jëriñ kenn. Dañ lay utiliser la ba xëy na la féexal nañ la.
Sëriñ bi ma xam nga léegoo léeg ni su ko yooyu su ko ñëwalaan mu ñuy waxtaanal, mu ne ñu ne dafa am benn waay ngóor lañ ko day wax, mu ne dafa demoon laxasaay si benn sëriñ di ko liggéeyal di ko liggéeyal di ko liggéeyal, mu ne boobu nekk màgget nag mu commencé bi màggetee mu wéradi. Léegi nag bi mu ko defee bi mu wéradee nag maanaam mu ne ngóor sëriñ bi ne ko léegi fi yow léegi seexal naa la, léegi mën ngaa ñibbi. Léegi mu dem na heure bu feebaree rek du am lu mu fajoo, mu ne su feebaree rek du am lu mu fajoo. Mu ne waaw léegi xaaral man may dem ci jumaa ji, su xaaji ma jotee ma dem ci jumaa ji dañ ñaan maanaam yalwaan foofu noonu ndimbal. Léegi nag mu ne su waa ji benn bis mu dem ci jumaa ji ndeke ñooñu ñëw taalibe waayam ji lañ. Léegi nag ndeke sëriñ bi itam mu ngi fa war a ñëw, mu àgg fa gars yi naan sëriñ tey suñ sëriñ daf fay ñëw comme niñ koy defee tertu seen Keba affaire bi xumb ñu bég nde xam ne bu ñëwee taw ñu taw yërmande bi. Mu ne waa ji daal bu sëriñ bi ne cib wàcc mu koy xool xool ba mu yàgg na ko sëriñ gi yaa nekk nii, gaa yi naa ma sëriñ gi yaa nekk nii, mu ne ko yaa mën a naxe, yow nax nga ma ba ma màgget léegi yaa ngi ñëw si ñi. Suñu ko daa wax nag wax bi dafa reelu nag, waaye lu jar a jàngat la. Moo tax daf daa am façon wax yooyu noonu, ah toog di la reetaan la waaye di def ci yow xam-xam, ndax da nga xam ne jamono boobu ci niveau boobu nga toll pour mu sol ci yow dara, foog mu reeloo la tijji la pour mu mën a sol ci yow dara. Léegi kon mu ne sëriñ bi ganaar bi day nen boof ko am 4 jours du génn, xam nga lu mu bañ pour nen bi yàqu, bu génnee day profité rek benn 4 minutes mu jël li muy jël dellu ci waat ci nen bi. Te xoolal de gis nga 2 minutes yu nekk mu tourné waat ko, foofu lay nekk di ko jàllar bi. Léegi nag bu fekkee sëriñ bi mënul loolu, sëriñ bi moo tax seeki waa moo daa wax ne kuy oote da bëgg mbooloo mu bëri, mu ne yow mii ab saay-saay nga waaye bëgguloo jëriñ mbooloo mi, soo leen da nga leen bëgg a jëriñoo waaye bëggu leen a jëriñ. Boo fekkee ne jëriñ leen rek nga bëgg, maanaam mbooloo boo ci amee ñaar ñu baax sax baax na. Ah Yàlla dafa wax ci alquran ne ku rey benn ni rey nga àdduna. Wax na dëgg, parce que maam Adama moo ñu sos ñun ñëpp, benn keesi mool la fi Yàlla iso moo mool waa France, Amérique, Angleterre, Italie, fii ba Sénégal, Gambie, benn keesi mool moo ñu mool. Léegi nag yaa xam ban suuf nga fay dugal moo changé couleur yi, yow yaa seet ban suuf ngay dugal ci kees bi, boo fa defee banko boog du niroog ciment de. Léegi nag sëriñ bi foofu la war a toog. Problème bu ñu am mooy jaamu gi ñuy jaamu Yàlla pour dugg aljana. Ma ko doon wax ci suba rek, ma ne Adama boo gisee Yàlla dugal ko àjjana xëy génne ko, dafa jaamuwut Yàlla ñu dugal ko àjjana, mu xam àjjana te xamut Yàlla. Te Yàlla waxoon ne kama badaakum ta'uudun, lépp loo fi gis am na fu mu jógee, àjjana am na fu mu jógee, safara am na fu mu jógee, maanaam àdduna am na fu mu jógee, nit ñi am na fu mu jógee, xar yi am na fu mu jógee. Mu ne lépp loo fi gis nag bu dellu jotee day dellu fu mu jógee woon. Sëriñ Keba ne su ngeen bëggee xam dellu bi, mu ne wutal baraada nga teg ci, def ci ndox, teg ko ci safara, mu ne nga ëpp ko, mu ne dana bax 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 ba mu jeex tag. Mu ne xanaa yow ndox bi xanaa soo ko sottoon ci safara bi mu fay. Ñu ne ko waaw. Mu ne xam naa ne baraada bi tax xamul biir dina ndox mi. Ñu ne ko déedéet. Mu ne waa léegi fu ndox mi dem? Moo tax jeex koo gis dafa am des. Ndax yow sëriñ bi war a eggale jaar taal bi ci Yàlla, xam nga fu ndox bi jaar. Boo ko xamul yaa ngi ci problème de. Léegi Adama dugg àjjana, xam àjjana te xamut Yàlla. Ñu ne wa asa Adama rabbo, Adama dafa tooñ, dafa tooñ Yàlla. C'est que mu ne déedéet, Adama dafa jëfandikoo ndigalu Yàlla. Ni ko noonu duñ jot ci yonent Yàlla Muhammad abaay leeru yonent bi. Konoon bu Adama lekkutoon garab gi génn àjjana, est-ce que konoon danañ ci naan?
Allahu akbar. Lii Adama éene gi ko Yàlla éene jàmm moo tax mu bàyyi ko mu lekk garab gi. Léegi bu mu ko lekkee pour génn gi mu génn àj ba dafa bëgg mu liggéey amal boppam. Léegi boo ak liggéey amal boppam nag, Sëriñ Keba mu ne ku ñaan amuloo boo jëndee am, boo ñaanee ñàkk mu ne boo jëndee am. Ku ñaan ñàkk rek boo jëndee am. Lii la sëriñ mën a war a man. Kan la war a, kan nag la war a defar? Ñu ne ay xam nga problème bu dafa am problème yu rëy yu am. Ñenn ñoo xam ne bu ñëwee ci tool bi xam nga fu ñu dal ci ron dimb gi di bay. Waaw, ci ron garab yi sedd yi foofu la ñuy tàmbalee di bay. Parce que xam nga lu tax dañuy ñëw ci ruuxu di ko defar. Te ruuxu da pourtant mu ngi mel ni ñu la yow kay yaa war a koose Bakary Bassirou Diomaye Faye, nga def fekk waa ji koy garder nga koy koose, bu ko neexee du ko ko wax. Déedéet, si nga mag sa waa ji soldat bi garde ba Bassirou Diomaye Faye, kooku nekkul ne moom lañ dénk Sénégal. Bassirou Diomaye Faye moom lañ dénk Sénégal, bu ci dara yàqoo moom lañ koy laaj. Comme nag dafa am ku Yàlla sant jaamu Yàlla, moo toogoon na yenn ustaas ñoo ma gën a jàng, waa maa leen gën a xam Yàlla. Ñuy wax rek coow li coow li coow li coow li ñu ind ci ba ngoon weeran ñu ma kuy suñu sëriñ, ma ne suma baay. Ñu ne déedéet loolu moom man na may la wallaay nit xalaa baay mënta xam Yàlla. Sama baay mooy suma sëriñ, yow da nga gindeeku mooy gindeekuwuma. Ñu toog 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 ba ngoon jot, ma ne leen man ne si suba ba léegi yéen a ngi wax defar ruuxu defar nangam, loolu sax bu muy am de seede am na de, imaam mi maam moom ñoo fa nekkoon ci benn dëkk bi ñuy wax Thiamène. Ma ne leen yéen a ngi wax naan suñ defaree ruuxu jaamu Yàlla. Ma leen léegi alquran wala hadis fan la waxee ne Yàlla ngi sant ruuxu jaamu Yàlla? Na ñëw ñu taxaw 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 na ñun daal loolu gisuñ ko. Ma ne Yàlla waxu ko wa maa xalaqtul jinni wal ins illaa li ya'budun, yéen nit ak jinni. Ma ne léegi kan mooy nit ala ak kan mooy jinni? Waxul ruuxu, waxul wa maa xalaqtul jinni wa ruuxu, waxul wa maa xalaqtul jinni wa jism, wa maa xalaqtul jinni wal ins. Mu ne kooku nag waaye yooyu noonu Cheikh Keba nag moo ko décoté ne nit la doon wax nit, waaye gars yi dañ ko côté ne fàttekat bi. Ñu ne fàtte waa ji mën a fàtte ji noonu nga xam ne ba pare dafa mën a nettali. Moo tax bu ganee àdduna ma tëj gémmiñ gi du fi nettali dara. Ñu ne ma ne loolu nu mën a demee, nit kee ñaar la, ruu gi la ak jëmm ji. Ma ne xottu oto, motoru oto ak safaru oto est-ce que benn la? Nañ wax dëgg rek. Léegi moteur bi ngay sës versement wala kay chauffeur bi ngay sës versement bi. Léegi oto bi su dawee ba tampon, léegi oto bi la ñuy dóor wala moteur bi la ñuy dóor wala ku ko doon dawal. Waaw, dama bëgg comme ñu gis maanaam Cheikh Moussa fi mu tàmbalee. Lii xam-xamu Cheikh Moussa la. Mu ne kooku Cheikh Keba nañu gis ngeen kooku noonu, su fekkee ne da nga gëm ne maanaam ruuxu la, maanaam te ku dee lan moo génn ci moom kon? Ñu ne ruuxu. Mu ne ku nelaw kon lu génn ci moom? Nga ne ruuxu. Mu ne kon ku nelaw nañ la suul. Mu ne kon ku nelaw rek nañ la suul. Nga ne hii ñun kay loolu duñ ko ñeme. Mooy la kon du ku nelaw li génn ci moom ak ki dee lu génn ci moom du benn. Mu ne kooku noonu nag moom la Yàlla waxoon ne jaa'ilun fil ardi xalifatan, yaa mooy wutu. Waa léegi ñun est-ce que maanaam sëñ Ibrahima mi uti Cheikh Keba, moo Cheikh Keba lañ lay ute? Benn bopp, ñaari loxo, ñaari bët, ñaari tànk, ñaari tànk, ñaar lépp benn la.
Ah waaw, léegi yow nga utu Yàlla te Yàlla ne laa tax sa sunnatu wala nawmu loo. Léegi yow lu tax ngay nelaw ba wéq jant yow? Cheikh Kebane gis nga koog du nelaw. Mu ne koog du nelaw. Waaye mu ne sëfoor yi dëkku ci oto. Sëfoor day liggéey ba wàcc, daal di isi oto bi ci robinet bi, paak ko, jël ndox raxas ko ba mu set, paak ko fu baax, wàcc dem fanaani këram. Mu ne gis nga nit itam day war jëmm ji, mooy ñëw xëy taal ko mu tàkk, mu yëngatu, mu fudd ko mu fudd. Moo tax c'est soo waxaat ne fudd na ama dara, mu ne yaa ñàkk ngor. Yow boo taxee daanu la ku la téye. Moo tax mu daa ne si yow benn ta dox suñ ko doon jaay ñaata nga koy jëndee? Da nga ko mën a jënd. Mu ne kooku noonu nag day jël jëmm ji raxas ko ba mu set, solo ko yëre yu rafet, ubbi bunt bi, pompe parfum ci néeg bi, lal lal bi ba mu baax, tëral ko, tëj bunt yi, wàcce rideau yi, tëj palanteer yi, na roseet génn. Nga toog mu paak oto bi nekk ci yeneen mission. Xam nga chauffeur bu paakee oto day wàcc dem këram di naan ataaya, waa ji dem feneen di dawal ay oto, di ratt nag, di compte ay millions. Léegi nag xam nga paan paan bu mu am, léegi bu gindee ko wut xamul bërëb ba, léegi day am problème. Parce que lu tax mu lu koy jox problème mooy ne dafay liggéey tey ngoon gi doxul, xamul dépasse suba, xamul ndékki. Léegi mu dem fanaanee compte ay millions, léegi mu xeew xiif. Léegi nag ku demoon ak kan moo la fi bàyyi woon? Moo tax kenn du Cheikh Keba. Kon ñu ngi wàcce kàddu yi ci ndigal.
Balaa ngay bàyyi ndigal léegi nag leeral la ñu diggante ganaar ak gëlëm. Xam nga des fois na nga gëlëm moom baax.
Waaw.
Rey leen na ngay rey commencé ganaar bu ci gëlëm.
Waaw.
Léegi rey nañ gëlëm baaxul.
Waaw, loolu moom mën nañ ko tënk nii rek léegi jamono bi comme ndigal wàcc na rek. Lu tax moo loo ganaar dafa am benn jikko boo xam ne lee moom dama ko doon pour sëriñ bi moo ko moom, mooy wàllu nen beeg yooyu. Waaw, si sëriñ bi laa doon wax. Waaye sëriñ ganaar dafa am benn jikko bu baax, moo ne su tojalee nen bi day génn gaay na leen kaay leen nii la, mu kisi kisi for, kisi kisi for, gaay kisi kisi for, mu kisi for, gaay topp ko, mu ne déedéet, kenn ku ne li nga am na nga jël. Moo ne Cheikh Moussa mu ne sama jaamu Yàlla gi dama ko soxla du pour yéen. Ganaar gi mu ne sama doom lu ma kisi nii ba for ko dama ko soxla du pour yéen.
Boobu leer.
Jërëjëf. Bëy xam nga bëy lu mu am sob moo ko ko yàqal. Bëy lépp lu mu am rek sob moo ko ko yàqal. Léegi nag taalibe warta am jikkoo bëy, su ko amee sëriñ bi du ko déy dara. Déggoon naa Cheikh Moussa mu ne mosoon naa bu ko xam-xam bi ñëwalee mu ñëw war a mu oo gaay pour déy wax leen, mu ne am mu yëg ne am na ku ci rax koo xam ne moomul gémmiñ gi, mu ne leen dem leen ba ëllëg. Waaye bu mu xëyee dégg na waa ji nettali ko, kooku jikkoo bëy la amee. Gis nga xar lépp lu am tayal moo ko ko xeñ. Xar lépp lu mu am tayal moo ko. Gis nga ku la raw lim la rawee ba mu koy liggéey yaa ngi toog ni xull du ko xool nelawuloo. Moo ne Cheikh Moussa bu muy oote ñaata nit ñoo nekkoon njombaatu da xool Cheikh Moussa ba mu xëy demoo ci leen fa jëriñuwuñ ci moom. Ñenn ñi tayal, ñenn ñi xeeb ko, ñenn naan ñii daal gis nga lii aw xewar la rek du yàgg, lii mënu see kon dafa nekk naan Yàlla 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 Yàlla, ñun nañ toog dem bay. Taalibe du tayal, su ko sëriñ bi di fayee ndigal sax na jóg jëfee ko. Moo tax ma doon nettali loolu, ma ne man jamono sëñ bi bi mu ne Baay Malick, ma ne ko naa, mu ne nan yëkkat jóg ñëw ñu ànd liggéeyal Yàlla. Yow deewuloo de, Gars yi na ma ne ñun de léegi-léegi dëgg ñun jeexal nañ xaalis. May leen yéen ñëpp képp koo xam ne nii maanaam suma mbokk nga bëggatuma nga joxe dara, rendez-vous jot dinaa am xaalis. Billahi wallahi watallaahi. Xam-xamu Cheikh Moussa dama daan toog ci néeg bi laa daan toog, Yàlla dafa ma mayoon jamono boobu ci li mu feebar feebar ma am lisaanu aal, may waxtaan ci Yàlla ba yenn mag yi murit yi dañuy dem di ko yëgal ñenn ñi naan am nañ benn gune gu fi ñëw dafa feebar di faju, waaye ku xam sëñ Tuubaa la. Su ñëwee kuy ñëw indiwaale addiya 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 yooyu laa daan dajale di ko demee fajo. Billahi te rendez-vous jot ñu ne ma $1,000 500, $1,000 500 mooy 5000 10 000, te semaine bu jot ma joxe ko. Léegoo la dañ daa toog gars yi su ma benn mag bu jigéen ndax ma yeb danaa ñëw ne xamula dara, su waxee loolu damay xam ne dafa ñàkk, ma def nii suma gannaaw génne xaalis may ko. Moo tax ma ne kenn du Cheikh Keba. Kon taalibe du tayal. Gëlëm nag comme waxoon ne ne jikkooy gëlëm baaxul, kon foog naa ne lépp leer na. Wax ak saa kon Serigne Touba waxul ñu day rey ko lekk ko, waxul ñu rendi ko, nañ ko rey la wax. Loolu ci nit lay nekk. Waaw, si sa bopp nga koy rey, boo ko reyee nag maanaam mu jox mu rafaatal la nag yoo xam ne yaa koy moom. Kon sëñ naa Cheikh Ibrahima Kébé, ñu mujjee la mujjug màggal, moo tax bu ñuy nuyu nuyu wuñ la. Maay faral di wax ne yonent Yàlla moo mujjee ñëw, mooy yonent Yàlla Muhammad, waaye mujjug màggal la ko Yàlla doon mujjee. Kon buñ la mujjee mujjug màggal la, waaye fàtte wuñ la. Di wax ne am nañ kontaante, am nañ mbégte niñ koy ñaanalee ñëpp, noonu lañ bëgg ñu ñaanalee ñu ko. Liñ daan wax Cheikh Keba bu ñu àndaan moom ci àll bi ba ñu si def weer, dañ ko wax ne ñaanal ñu buñ beew. Suñ ko wax mu ne yéen xanaa yéen loolu rek ngeen bëgg. Ma ne ko dama xam ne comme nga ne luñ am lépp a ngi ci biiram, te buñ beewee mu yàqu kay, ñaanal ñu buñ beew. Beew nag rëy moo koy joxe. Su ko defee kon ñu ñaanal taalibe yëpp, suñu mbokku taalibe yi. Lu ma daa wax Baye Aliou, ma ne ko ñun ñi ñuy wax loolu ci tànt yi, Cheikh Keba moo baax, daf lay fekk nga gën a suufe ci taalibe mu ñëw pour wanee la yow wax loola.
Damay ñaan ci màggu Yàlla geeg mbaaxam ñëpp ñëw jox ko àddiya. Sang bi moo daan toog di wax, tey moo fi toog di wax. Ku bëgg a xettali ko àdduna ak àllaaxira, bëgg a jariñu àdduna ak àllaaxira, jox ko saw ñaq. Barke maam Seera Faal. Teel ku ko jox doo ñàkk.
Baye Sam jërëjëf. Sëñ Adama Cissé, Yàlla nga fi yàgg lool te wér. Sëñ Adama, Yàlla nga am 100 at yoo xam ne li nga dund bokku ci, waaye na nga wér man tal, nga ànd ak ko sa mag ju baax ji mooy Seydina Cheikh Aliou Cissé mi nga xam ne tey moo la fi yebal ci ndigalam nga fi ñëw. Seydina Cheikh Ibrahima Kébé, ñu ngi lay ñaanal nga yàgg fi lool, am fi ay junni junni at gu ànd ak wér ak man ak tal. Ndax kat boo fi yàggee ñun suñ njëriñ la de, ndax yombut nga am sëriñ boo xam ne du sa maas mu def la maas. Kon Kébé yaaram yàgg fi lool. Te ñun soo gisee Cheikh Keba mun ñoo jottali xam-xam bi, wallaay moom moo tax, ndax moo ko xaar ci kër gi, yor maamam, yor yaayam, yor rakkam ak seen jabar. Loolu moom moo ko defal Cheikh Keba. Moo tax bi sëñ Modou mii ne Cheikh Keba gërëm na ko, loolu kem laam-laameewut ko. Ndax Cheikh Keba daan na ñu toog di nettali loo xam ne Baye Aliou mu ngi nii suma seeda la, suñ génnaan dama naan ko gis nga sëriñ bi ñun lay moytu loolu. Moo tax nañ ñu bàyyiwaat xel, boo toogee si sëriñ bi mu waxal la dara muy niru day ŋàññi benn góor Yàlla, yow lay wax. Loolu nañ ci bàyyi xel. Beneen bi mooy lu may dénkaane, wallaay toujours billaahi wallaay watalaay dama dee toog suma néeg ba mu yàgg ma jooy. Parce que lu tax ñun Cheikh Keba Kenn nawut ko ci kër Cheikh Moussa ci mën a joxe alal ju bëri. Du alal ju bëri jum fay joxe moo tax ñu naw ko fa, waaye ci liggéey bu rafet bi mu liggéeyal Yàlla ci kër Cheikh Moussa, ci loolu lañ ko nawee. Ñun suñ demee ba dese ko, ñu bëgg a dund dund boo xam ne Cheikh Keba dundut ko woon, billaahi gàcce la ci ñun. Nañu seetaat suñu bopp, nañu seetaat suñu bopp. Cheikh Keba lam doon liggéey am na ko, am na ko. Ñun nag bu ñu gis nga ñoo ko noonu jébbal na leen suñu bopp adduna ak àllaaxira, ñu ngi adduna demaguñ àllaaxira. Tey jii waroon nañoo nangu bu ñu doon sëñ Ibrahima ñii xoote woon miraas, ñun taalibe yëpp ñu daje ñu miraasaale. Kon nañ leen déglu, kuñ teg suñ kanam nañ ko déglu, nañu bàyyiwante xel, nañu jël liggéey bi teg ko fu ko sëriñ bi tegoon. Suñ ko mën a puus mu gën a rafet te gën a sori, man de d'accord naa si, waaye suñ bëggee soppi doxalinam, wallahi kon dafa mel ni sëñ bi dafa juum, te billaahi xam naa ne juumut.
Yëkkati nga ko ci, te képp koo xam ne am na xel te doon dégg rek, dégg na njariñ. Ñaan Yàlla mu def la mag te barkeel la, barke Cheikh Moussa. Li ngay wax ne sëriñ bi ci tawat la la fekk ne la koy andi liggéeyal Yàlla. Am na benn cantu ndéem ba nga xam ne ba nga ñëw ànd sëriñ bi, dangaa ñëw ba yekki ndéem, tawat gi dal daaneel la ko. Loolu seede nañ ko te ñu bëri seede nañ ko.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu, am di doxal suñ.